Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne, di fi man di taataane xibaar yi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek njëgu courant bi nga xamante ne daat nay cher ba yegg ci lool nag. Collectif Ñoo Lank daat nañu amal ab conférence de presse niki tey yemoo 13 ci weeru octobre ci atum 2025, ginnaaw bi 11h jotee foofa ci relais bu nekk ca diwaan bu Ndakaaru. Jamono ji nag daat nañuy amal ay déclaration wax ci njëgu courant gi nga xamante ne rek daat nay cher ba yegg ci lool. Mu nekk situation boo xamante ne situation bu yéeme la. Mu nekk tamit mbir moo xamante ne daal nee na buñ ci jugul dina am nag njeexital fii ak ay at, ndaxte nag média yi ak askan wi yëpp nag invité ne woon nañ leen ci boobule conférence de presse. Kenn ku ci nekk daat na yey yàbbi ca lañ ci doon waxtaanee. Du leen rek lu duñ njëgu courant gi nga xamante ne daat nay cher ba yegg ci lool, daal di dooleeku nag ci njëgu dund gi nga xamante ne rek sonal na askanu Sénégal. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ne rek ñoom ñooñu daat nañu koy dénoncé. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi ci mbirum ki nga xamante ne rek moom mooy Birame Souleye Diop. Ginnaaw bu mu yëkkatee kàddoom wax ci affaire CENTIF di Cellule nationale de traitement des informations financières, moom Birame Souleye Diop nag daat na yëkkati kàddu nag daal di koy jagle président Cheikh Mouhamed Bamba Sy bi. Mu nekk nit koo xamante ne daal ne na nit ku exemplaire la, nit ku intégré, nit koo xamante ne rek ku xam li éthique ak professionnalisme la. Nekk na nit koo xamante ne rek nee na daal mësul nekk sax ab militant Pastef, waaye mësul nekk tamit koo xamante ne dafay wax ci wàllum politique, mësul wax ci langum politique, ndaxte nag ñu ngi accuser koo xamante ne ku set wecc la, di accuser tamit koo xamante ne daal ku jub la, di accuser tamit koo xamante ne daal lii di ëllëgu Sénégal moom moo ko daal di ñor. Ne nag suba bu fekkee ne rek tey jii yoon daal dina leen di topp nag, nañu daal di assumer. Mu nekk kat yu nga xamante ne kii di Birame Souleye Diop daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci lépp biñ ne mënta ñàkk nag. Réew bu Sénégal daat ni génne lu toll ci 450 milliards de francs CFA ci marché bu UEMOA. Mu nekk implication boo xamante ne rek diaspora bi daat nañ ko ciy def. Objectif initial bi nag daat nañu dépassé lu toll ci 150 milliards de francs CFA yi nga xamante ne moom lañ leen appaloon. Ñoom ñooñu jot nañoo génnee lu toll ci 450 milliards de francs CFA. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek àddu wax ci mbirum ki nga xamante ne moom mooy Madiambal Diagne. Interpol ci jëmmi boppam rek daat nay valider demande arrestation bi nga xamante ne jotoon nañ ko dugal jaarale ko ci bureau central bu Ndakaaru. Mu ñeel nag li nga xamante ne rek moom mooy mandat d'arrêt international. Lii di Interpol daal dina koy valider. Ba tey mbirum Madiambal Diagne, ñi di ay avocat nag daat nañuy sàkku ci chambre d'accusation financière mi nga xamante ne rek déclaration bu mu def ne nañ dafa dal di nul. Mu ñeel mandat d'arrêt international, ginnaaw bu mu sàkkoo nag ñu supprimer notice rouge bi nga xamante ne rek seen client, ndaxte ñoom ñooñu nag dañoo daal di bëgg ñu annuler lépp loo xamante ne rek daat nañ koy teg comme tuuma, jërale ko nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy doomam bii di Serigne Saliou Diagne. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne avocat yi layal kii di Madiambal Diagne daal dinañu koy yëkkati. Ba tey nag ci lu ñeel li nga xamante ne rek moom mooy demande visa, Mali daal dinay réagir ginnaaw dëgg dogal bi nga xamante ne rek américaine daal nañ koy jël nag ngir imposer ab caution visa bu jëmee ci 5000 jàpp 10 000 dollars ci nga xamante ne ñoom ñooy Maliens yi. Mu nekk application boo xamante ne rek ne nañ daal dañ koy daal di jëfee, maanaam daal réciproque lay doon, ndaxte nag bu ñu ko jëfee foofa ca diwaan bu États-Unis wala ca diwaan bu Amérique, Bamako tamit dina daal di jël matukaay yu nu mel nag. Képp koo xamante ne rek citoyen américain nga, nga daal di joxe lu toll ci 5000 jàpp 10 000 dollars. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mu ngi daal di bootu ci coopération respectueuse ak équilibrée bi nga xamante ne rek États-Unis mi ngi koy daal di doxalee. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy am. Ba tey ci lu ñeel coopération bilatérale, réew bu Sénégal ak Japon daal dinañu signé ñaari accords yi ama am solo. Mu ñeel financement yi nga xamante ne rek lu toll ci 240 millions de francs CFA yoo xamante ne rek lépp ci mécanisation agricole la, maanaam daal gën a ñoŋal bu baax li nga xamante ne moom mooy mbay mi, lu toll ci 3,46 milliards ngir tabax nag ay annexe lu ci mel ni CFPT SU foofa ca diwaan bu Diamniadio. Mu nekk partenariat boo xamante ne dina gën a dëgëral bu baax coopération bilatérale bi dox ci diggante ñaari réew yi, waaye nag bu ko defee rek mu mën a joxe nag li nga xamante ne moom mooy xëy ak formation ak développement durable bi nga xamante ne rek yàgg nañu ko bëgg nag ci réew bu Sénégal. Leneen li nga xamante ne rek moom la ñuy àddu wax mooy inondation yi foofa ca diwaan bu Bakel.
Gëm Sa Bopp daat ne annoncé ab plainte jëmale ko ci ministre bi di Ousmane Sonko, Cheikh Diba, Cheikh Tidiane Dièye ak Maïmouna Dièye, ginnaaw nag biñ ne lu toll ci 8 milliards la ñu génnee foofa ca diwaan bu Bakel ngir xeex li nga xamante ne rek moom mooy mbënd mi. Ñoom ñooñu nag pare nañ rek pour yóbbu leen fa baxana doone benn. Ba tey bor bi nga xamante ne daat nañu koy nëbb nag, te ki ko nëbb du kenn ku doon Macky Sall mi delul ak Macky Sall ak ay ñooñam. Député bi nag di Mouhamed Ayib Daffé daat ne woo Sénégal ci seen jëmmi bopp rek ñu daal di focus bu baax ci autosuffisance des ressources internes. Bu ko defee rek ñu mën a am li nga xamante ne rek moom mooy bay dundee, waaye nag bañ a jëggaani lenn, rawatina nag kopparu FMI. Ñoom ñooñu nag ñu ngay woote mobilisation bu ama am solo ci secteur privé bi ak diaspora bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñu ngi koy critiquer ancien régime bi, daal nay dëggal que ne nag boobulee bor lu am la, ndaxte nag dañ ko daal di nëbb, te ki ko nëbboon du kenn rek dul Macky Sall ak ay ñoñam. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, la ñuy desandi ci Marie Rose Khady Faye, Marie Rose Khady Fatou Faye mi nga xamante ne moom moo nekk porte parole gouvernement bi nag, daat nay jël kaddu, indi ay leeral ci transparence ak audit bi nga xamante ne ñu ngi koy def jëmale ko ci finance publique. Nee na daal dinañ assumer li nga xamante ne rek moom mooy boobule choix, même bu fekkee ne rek ñenn ñi dañoo daal di gis ne rek sanction la. Li leer ba leer mooy nit ñi dundee tey jii nag nekk na avantage boo xamante ne rek moom moo gën acharnement ak évaluation bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci yooyu les objectifs. Mu nekk kat yu nga xamante ne porte-parole gouvernement bi di Marie Rose Khady Fatou Faye daal dina koy yëkkati. Leneen li nga xamante ne rek moom la Ayib Daffé nag daal di wax, moom mi nga xamante ne moom mooy président groupe parlementaire bu PASTEF, nee na en tant que ancien membre bu 14e législature, moom si jëmmi boppam rek mësul am trace jëm ci wàllum bor mu ñeel loi finance bi, waaye nag mosuñoo gis, mosuñoo dégg li nga xamante ne moom mooy loi de finance, rawatina nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel bor boobu ñu nëbboon. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek daal dinay gis ne yëf yi dafa dal di illégal, moo tax ñu nëbbu leen ko te faw rek ñu daal di koy fësal, di kàddu yi nga xamante ne kii di Ayib Daffé jot na ko yëkkati. Ba tey nag leneen li nga xamante ne dinañ àddu wax ci nag mooy Aliou Sall ak soxnaam si di Aïssata Sall. Bu ñu sukkandikoo ci Libération nag, nee nañ libération kii di Aliou Sall daal dinañu koy annoncé, waaye daal am na ci ay leeral yu am solo yoo xamante ne rek daat nañ ko cay samp. Ki fi nekkoon ancien maire bu Guédiawaye, nekk rek ci président ba woon di Macky Sall nag, ak soxnaam si di Aïssata Sall daat nañu am ab bàyyib négandiku ni ki tey ci altine ji yemoo 13 ci weeru octobre ci atum 2025 ngir mën a am liberté provisoire, ginnaaw bu ñu versé rek lu toll ci 240 millions de francs CFA. Mu nekk dogal bi nga xamante ne rek daat nay am ginnaaw ay fan bi ñu leen placé garde à vue ci cadre enquête bi nga xamante ne rek ñu ngi leen cay toppee raxas xaalis bu setul. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daat nañu koy am jamono ji nag. Ñoom ñooñu daat nañu am nag li nga xamante ne moom mooy bàyyi nekkandiku. Leneen li nga xamante ne rek moom la ñuy addu wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nakar ak tiis moom moo daal di wàcc rek ci monde cinéma ginnaaw génnu àdduna ki nga xamante ne moom mooy Aram Diop, ñu gën koo xam nag ci Tabara, bokkoon ci série Fasema. Moom moo daal di rek dëddu àdduna niki tey jii. Muy nakar ak tiis bi nga xamante ne rek secteur cinéma bu Sénégal mu ngi koy daal di dund. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy kawteef, ki nga xamante ne rek moo doon wuyoo ci turu Tabara, bokkoon ci série Fasema, turam dëgg di Aram Diop, moom moo fi daal di bàyyeekoo. Xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaral ko àjjana. Leneen li nga xamante ne rek moom la ñuy àddu wax mooy match bi na ma dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie foofa ca stade Abdoulaye Wade lay xewee. Fédération sénégalaise bu football nag ak SOGIP daat nañu trouver terrain d'entente ba daal di wane nag seenu booloo ginnaaw match bi dama dox ci diggante réew bu Sénégal ak Mauritanie, mu ñëw éliminatoire Coupe du monde 2026. Fédération sénégalaise bu football nag ak Société de gestion des infrastructures publiques di SOGIP SA daat nañuy amal réunion bu am solo ci diwaan bu Diamniadio. Naka la ñuy def ba organiser match bu mucc ayib ak yan condition rek la ñu daal di teg ngir mën a utiliser boobule stade. Bu tey bu ñu sukkandikoo ci rencontre bi nga xamante ne jot na am nag ci diggante collaboration bu doy waar wala sax collaboration bu mucc ayib ak transparence bi nga xamante ne daal dinay am nag ngir renforcer bu baax coopération bi. Waxtaan bi nga xamante ne jot nañ ko def nag mu ñee respecter procédure ak bonne gestion patrimoine sportif national ngir nag mu mën a am réussite bu baax a baax ci événement yi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo amal, mu ñeel nag match bi na ma dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Mu nekk tamit ab rencontre boo xamante ne rek daat nañ koy waxtaane, teg ci ay mesures ngir nag mu mën a am réussite bu baax a baax, ndaxte nag Diamniadio pare na rek pour dayal ñi nga xamante ne ñoom ñooy joueurs yi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.